أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الغر الميامين، ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته، ورضا الله عن جميع المؤمنين. Tabarakallahu, mbokki jullit yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad, julli ci ay ñoñam ak i saxaaba, dellu si neen ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ci seen émission Alhidayatu min alkitaabi wa sunna. Seen mbokk, seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tijani Ndaw di leen ko defal, ànd ci ak seen xarit tabarakallahu Sëriñ Samba Si. Ñu ànd ci ak suñu jigéen tabarakallahu di soxna Khadija Adja Ñima Ba. Ñu ngi nuyu bu baax kilifa kër gi di Cerno Hamidou Yoroban, di ko ziyaara bu baax a baax a baax a baax. Tabarakallahu, ñu fas yéene dikk waxtaan ak yéen ci histoire Malik Ibnu Dinar bi ñu fi dooroon. Tabarakallahu, te ñu tegoon suñu baaraam ci qissatu Malik ibn Dinar maa Bahlul al Majnun. Ñu waxoon leen ne daañu leen nettali histoire Malik ibnu Dinar ak kooku nga xam ne dañu ne xelam dafa manqué, wala boog dafa niiru ne xelam dafa manqué, mu fekkoon ko ca sëg ya, te mu gis ci moom melokaan yu yéeme. Ndax wolof moom wala doomu aadama ku ñu gis sa yére tilim, gàtt, xotteeku, dañu lay faral di wax dof. Te nit mën na yor melokaan boobu gën a nite ñëpp, gën a baax ñëpp, léeg-léeg sax mu nekk nitu Yàlla. Malik ibnu Dinar mooy nettali, mu ne: marartu bi maqbaratin fa wajadtu Bahlul al majnun qaa'idan bayna alquburi wa huwa aryaanun illa ma yasturu alawra, fa ataytu naxwahu li astafida min taraifihi, fa wajadtuhu taaratan yanzuru ila alsama fa yastahil, wa taaratan yanzuru ila al ardi fa yactabir, wa taaratan yanzuru an yaminihi fa yadxak, wa taaratan yanzuru an shimalihi fa yabki. Fa sallamtu alayhi fa radda alayya assalaam, fa sa'altuhu amma ra'aytu min xaalihi, fa qaal: ya Maliku, arfa'u ra'si ila as-samaa fa azkuru qawlahu ta'ala: wa fi as-samaa'i rizqukum wa ma tu'adun, fa astahil, wa anzuru ila al-ardi fa azkuru qawlahu ta'ala: minha xalaqnaakum wa fiha nu'iidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra, fa a'tabir, wa anzuru an yamini fa adkuru qawlahu ta'ala: wa asxaabu alyamini ma asxaabu alyamin, fa adxak, wa anzuru an shimali fa adkuru qawlahu ta'ala: wa asxaabu shimali ma asxaabu shimal, fa abki. Fa qultu: ya Bahlul, innaka la xakim, ata'zanu li an ashtariya laka qamisan aw an ashtariya laka qamisa qutnin? Qaala: fa'al. Fasaara'tu lissuuq wa ataytuhu biqamisi qutnin, fa nadara ilayha wa qallabahu yaminan wa shimalan wa rama bihi ilayya wa qaala: laysa misla hada urid, Qultu: kayfa turiduhu? Qaala: uridu qamisan min al-ikhlaasi mahfuzan min ad-danasi wal-intiqaadi غرس قطنه بالحقائق إلى آخر القصة. Mu mel ni Malik ibnu Dinar radiyallahu anhu nee na dafa romb ci sëg yi, nee na mu ngi fekk benn waay bu nga xam ne nee na ci jëmm mu ngi niru ab dof, mu ngi toog ci diggante bàmmeel yi. Nee na mu ngi rafle nag ndax solul yére yu jot, lu dul la mu sol suturaar na awraam rekk, waaye yére ya jotul. Nee na ma ñëw ba ci moom ngir ma mën a jariñu, nee na ci xam-xamam yu yéeme ya ak kàddoom yu yéeme ya. Wante fekk naa ko léeg-léeg mu ngi xool asamaan si, waaye bu ko xoolee rek daldi yuuxu. Nee na ma xool ko itam léeg-léeg mu xool ci suuf si daldi waaru. Nee na léeg-léeg mu geestu ci ndeyjooram daldi ree, léeg-léeg mu xool càmmoñam daldi jooy. Nee na ma ñëw nuyu ko, mu delloo ma nuyoo. Ma laaj ko li nga xamante ni moom laa gis ci ay mbiram, ci xool bi mu xool asamaan, xool bi mu xool suuf, xool bi mu xool ndeyjooram ak càmmoñam ak nam ca jëfandikoo. Mu ne ma: yaa Maliku. Ma ne ko: labbayk. Mu ne dama yëkkati sama bopp jëme ko ci asamaan, sama xel dem ci kàddu Yàlla ba fa mu waxee ne: wa fi samaai rizqukum wa ma tuadun. Man Yàlla ci asamaan laa def seen wërsëg ak lépp loo xam ne dig naa leen ko ci ay taraanga. Nee na looloo tax ma daal di takku, nee na yuuxu ne cey Yàlla. Nee na aaya boobu moo ma yéemuloo, ndax asamaan bu tawul suuf du mën a génne benn gàncax, te gàncax gi mooy suñu wërsëg. Moo xam dugub ji la wala ceeb bi, moo xam fruits yi la wala légumes yi, moo xam itam ndox yi ñoo naan la, yépp borom bi subhanahu wa taala mu ngi koy jële ci kaw di ñu ko indil. Loola di ndox, te ndox di cosaanu dund. Su ndox wàccul jur gi duñu suur. Su ko defee bu sécheresse amee da ngay gis nag yi di dee, bëy yi di dee, meew du am, yàpp du am. Kon su tawul duñu mën a am yàpp, bu tawul duñu mën a am pepp, bu tawul duñu mën a am légume, bu tawul tabaarakallahu rekk crise dëgg am, nit ñi xiif sonn. Kon wa fi samaai rizqukum wa ma tuadun, loolu may yéem. Nee na ma xool ci suuf, sama xel dem ci borom bi subhanahu wa taala fi mu wax ci alquran ne, dégg nga, minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taratan uxra. Yàlla ne minha ci suuf xalaqnaakum, ci laa leen bind muy seen cosaan, wa fiha te ci suuf itam nuidukum laa leen di delloo su ngeen deewee, wa minha te itam ci suuf nuxrijukum lañu leen di génnee taaratan uxra. Nee na yeneen jamono bu fekkee dem na ba dekki am. Mu ne looloo tax ma waaru, ndeki lii lépp mu ngi ci suuf, lii lépp mu ngi ci asamaan. Bu ci nekk nag am na aaya bu ko borom bi subhanahu wa taala leerale. Nee na ma xool sama ndeyjoor, nee na daldi ree, ndax sama xel dafa dem ci aaya ba borom bi subhanahu wa taala di wax ne wa asxaabul yamini ma asxaabul yamin. Yàlla nee na yonent bi maa ngi lay wax ñooñ ndeyjoor, ana ñan ñoo di ñooñ ndeyjoor? Maanaam waa ndeyjoor, ana ñan ñoo di waa ndeyjoor? Te mooy ñu Yàlla gërëm ëllëg, fas yéene na leen teral ci aljanna. Nee na sama yaakaar dem ci ne Yàlla de ci mbaaxam Lu ma gàttañ lu gàttañ lu ci jaamu ko, lu samay bàkkaar bari bari, mbaa xam mën na ma dugal foofu ma bokk fa. Nee na ma daal di am yaakaar, daal di ree. Nee na waaye ma xool sama càmmoñ, beneen aaya daal di taxawaat ci sama kanam, mooy fi borom bi subhaanahu wa taala waxe ni wa asxaabu shimaali ma asxaabu shimaal. Nee na ma daal di jooy, ndax bi ma xoolee sama càmmoñ dama fàttaliku fi Yàlla di waxe ne wa asxaabu shimaali, ñooñ càmmoñ, ma asxaabu shimaali, ndax yow yonent bi xam nga ñan ñoo di ñooñ càmmoñ. Ndeke ñooñ càmmoñ mooy ñi nga xam ne Yàlla jëppi na leen ëllëg yowmal xiyaam, war leen a dugal safara pour lakk leen fa te dootuñu fa génnati, mu mbugal mu metti. Nee na ma daal di tiit nag ca loola, ragal lool, looloo tax ma jooy. Kon fa ngay dégge li ngay dégge foofu mooy jaam bi daal dafa war a nekk baynal xawfi war raja. Kon wa asxaabul yamini ma asxaabul yamin dafay dellu ci ar raja, wa asxaabu shimaali ma asxaabu shimaali dafay daal di dellu ci al xawf. Mu di melokaanu jullit ci diggante yaakaar boroomam, yaakaar yërmandeem. Loolu dana tax léeg-léeg mu bég lool. Mu dellu ci alxawf, mooy wa asxaabu shimaali ma asxaabu shimaal, mooy xaw a ragal ay bakkaaram, xaw a ragal ak gàttañ loom ci jaamu Yàlla ba foog ne dana dugg safara. Loolu tax dana tax léeg-léeg nit ki dootul wóolooti, day dal di tiit. Mu mel ni bi mu waxee loolu, Malik ibnu Dinar ne ko yow daal ca dëgg-dëgg innaka la xakimun, yow daal xikmay kese nga, ko xereñ nga. Mu ne ko ndax dooma may ma dem jëndal la addiya jox la ko, mu di benn mbubb, benn bloc, benn xaftaan boo xam ne dama la koy jëndal jox la ko, xaftaan bu rafet. Nee na mu ne ma aha kay, demal defal loolu. Nee na ma daal di gaawantu nag, fa saaraatu li suuqi, ma daw dem ca marché ba. Ba ma demee ma jënd fa chemise bu rafet indil ko, wante daf ma sànniwaat chemise bi gannaaw ba mu ko wëlbatee ndeyjoor ak càmmoñ, ne ma soxlawuma chemise bi le. Ma ne ko ban chemise nga soxla? Mu wax ma chemise bu yéeme boo xam ne daf ma caa léeb ay léebu yoo xamante ni léeb yu yéeme la, yu tegu ci xam-xam ak xikma. Xam naa bu ñu bañuloon guddal daañu leen ko tekkil. Boo xam ne daf ma caa léeb ay léebu yoo xamante ni léeb yu yéeme la, yu tegu ci xam-xam ak xikma. Xam naa bu ñu bañuloon guddal daañu leen ko tekkil. Kon Malik ibnu Dinar radiyallahu taala anhu, loolu moo di digganteem ak jëmm jooju di Bahlul al Majnun. Tabarakallahu, Malik ibnu Dinar radiyallahu taala anhu amaat na beneen daje bu mu dajeek kii nga xam ne moo di jaaykatu fruit bi ñuy tuddee tiin, mu di figg. Ci borom bi wax ne wa tiini wa zaytuun. Marra Malik ibnu Dinar fi suuq fa ra'a baa'i'a tiinin fashtaqat nafsuhu littiin wa lam yakun yamliku thamana. Malik ibnu Dinar wax ne dafa romb ci marché bi, mu gis kuy jaay figg. Figg nag moo di tiin, ci wolof moo di gang. Nee na xelam nekk ci gang gi lool, mu bëgg ko lool, waaye booba nag yorul xaalis bu mu ko jënde. Mu sàkku ci jaaykat bi pour mu téel ko ko bañ ko jaay, mu dem këram indi xaalis jënd ko. Wante jaaykat bi, commerçant bi, daal di lànk. Mu bëgg ko tayle dàllam muqaabila hada tiin, wante bayka ba commerçant bi dafa bañ. Mu ne ko Sama dàll yi dàll yu cher la, bàyyil ma jox la ko, bàyyi ko fi comme garantie, dem kër ga indi njëgu li ma war a jënd ci tiin bi, te moo di figg gi di gang gi. Wante ba tey fa rafada thaniyatan, mu daal di lànk moom jaaykat bi. Fansarafa Malik ibnu Dinar, Malik ibnu Dinar di borom farata, daal di dem bàyyi ko, waxatu ko dara, daal di muñ loolu, ndax ku dëddu woon àdduna la, ku mënoon a muñ la. Aqbala annaasu ala albaa'ic ba'daha wa axbaruhu an hawiyati almushtari. Nit ñi nag daal di ñëw, fekk booba ñu ngi dégg seen waxtaan ñoom ñaar, waaye mënuñ ci woon a dugg. Waaye bi Malik demee nag, ñu fekke woon jataay ba daal di ñëw ci jaaykat bi ne ko: ndax xam nga ki doon wax ak yow kan la? Mu ne leen déedéet. Ñu ne ko kii moo di Malik ibnu Dinar, nitu Yàlla la boo xam ne lum la ñaanal mu dal, nitu Yàlla la boo xam ne ñépp ko fonk, ñépp ko bëgg. Fa lamma alima albaa'icu annahu Malik ibnu Dinar, arsala albaa'icu bi gulaamihi bi arabati tiini kulliha li Malik ibnu Dinar. Baykat bi wala jaaykat bi, bi mu xamee ne kii moo di Malik ibnu Dinar ma mu doon dégg, xàmmeewu ko woon, mu ngi koy soog a gis, waaye dégg na turam ak wilaayaam ak ni ko nit ñi fonkee ngir ne nitu Yàlla la. Ba mu xamee ne moom la, mu rëccu, daldi woo benn jaamam, daldi koy duyal benn saret ba mu fees dell ak figg mu di tiin jooju. Mu ne ko: dabal ma góor gi, sëriñ bale nga joxal ma ko ko. Maa ngi lay xamal nag ne saa bu ko jëlee mooy sab gore, maanaam goreel naa la. Bu nangoo addiya ji ma ko jox de, gannaaw bi ma ko toroxalee fii bañ a nangu li ma doon laaj, boo fexee ba mu jël addiya bi day, loolu mooy sab gore. Mu mel ni mbokk yi, nit doo ko xam ba noppi soog ko teral. Da ngay teral nit ki ngir Yàlla, fekk xamuloo ci moom dara, nga xam ne danga koy teral rek ngir ne jaamu Yàlla la. Waliyu la wala du waliyu, sa yoon nekku ci. Yonent la wala du yonent, sa yoon nekku ci. Yow daal teral nga ko ngir jëmmi Yàlla. Waaye am na ñoo xam ne dañuy xam ne kii daal Mbàkke Mbàkke la, wala taal taal la, wala siyeen la, wala ñaseen la, wala mbayeen la, ñu soog ko teral ngir sant wa wala ngir famille ba mu bokk. La daroon Sëriñ Abdul Ahad Mbakke, li ñu nangoo ci yenn xisakat yi, wóor wér na wala wérul, Yàlla xam. Waaye te daal wax nanu ne lu jiitu muy nekk xalifa, ku fonkoon liggéey la, daawul sol mbubu sëriñ, da daan sol rek mbubu tabaarakallaahu kuy daan dooleem te Yàlla tax, di dunde ñaqam. Bis nag mu taxaw ci tali bi, am oto bu ko romb, mu arrêté ko pour mu yóbbaale ko, waaye borom oto bi xàmmeewu ko. Tabaarakallaahu, mu ne ko: dama bëgg nga yóbbaale ma. Mu ne ko ginnaaw gi moo fi des ci place, te booba kanam ga am na place. Sëriñ bi yéeg ci gannaaw oto bi rek, jàpp njàmburam, ba ñu yegg ca dëkk ba ñu war a wàcc. Naka la sëriñ bi wàcc rek, nit ñi wër ko nag di nuyoo, tabaarakallaahu, di ko màggal, di ko jox cëram, naan ko Mbàkke, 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 Mbàkke. Faf ke ko indi woon moom daal di jaaxle ne: waaw, kii ma sànni ci ginnaaw oto bi ndekki kilifa la. Ñu ne ko kii moo di Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke, doom la ci maam Borom Tuuba.
Mu ne sëñ Abdul Ahad kay xam naa ko, dégg naa tur wi waaye mosuma koo gis. Tabaarakallaahu, xam nga kooku rëccu na, ndax mënoon na teral sëriñ bi rek indi ko ci kanamu oto bi, wante tey ngeeju woon na bu sëriñ bi doon continuer mu teg ko ci kanamu oto bi, fekk sëriñ bi foofu la yem. Tabaarakallaahu, kon nag ba ilal abad day am gàcce ci kanamu sëriñ bi, ndax teralu ko, da ko toroxal, joxu ko palaasam. Tabaarakallaahu, daf ko doyadal. Mu mel ni Malik Ibnu Dinar itam loolu moo ko dal. Waa ji xamu ko, gannaaw ba mu ko xamee nag mu bëgg koo teral. Kon nag waa ji yónni na jaamam, mu wax ko ne ko in qabilaha mink fa anta xurrun li wajhillah. Mu ne ko bu fekkee nangu na ko, kon nag goreel naa la ngir jëmmi Yàlla. Moo tax badala alxulaamu qasaara juhdihi min ajli iqnaaci Malik Ibnu Dinar an yaxuda arabata tiini kullaha xatta yanaala xurriyatahu. Xale bi nag li muy dox di dem yépp pour dabi góor gi, mu ngi mébét ne danaa def sama kemtalaay kattan ngir convaincre góor gi ba mu jël sareetu figg gi nga xam ne ci la sama gore nekk, ci la sama liberté nekk. Bi mu ñëwee ba ci Malik Ibnu Dinar radiallahu taala anhu, mu ne ko ki nga doon waxaale tiin bi pour jënd ko moo la jox addiya bi, te moo di sareet bi lépp figg la, moo la ko jox addiya li wajhillahi taala. Malik Ibnu Dinar ne ko idhab ila sayyidik fa qul lahu inna Malik ibna Dinar xarama ala nafsihi akla tiini ila yawmi ddin. Mu ne ko demal ci sa sang bi la jox addiya ji pour nga jox ma ko, ne ko man Malik Ibnu Dinar ba ma bawoo ca moom, gannaaw ba ma waxeek moom ba noppi, ca laa xaraamale ci sama bopp lekk figg ba àdduna di tukki, soxlaatuma ko. Li tax nag mu xaraamal ko, daneen la wax illa bi, daneen la wax li tax mu xaraamal ko ci boppam. Dafa gedd? Déedéet, geddul, am na lu tax, ndax nit ku mat, nitu Yàlla du gedd, waaye am na lu tax soxlaatul tiiñ ba wax ne xaraamal na ko ci boppam. Xale bi ne ko yaa sayyidi xudha fa inna fiha itqi. Mu ne ko yow sama sang, jëlal ma addiye ji ñu la dox jox, ndax waxuma la jël bi nga koy jël ki la ko jox am ci tiyaaba, waaye man sax dama ciy faf gore. Malik Ibnu Dinar ne ko in kaana fiha itquka fa inna fiha riqi. Maa ngi lay xamal ne bu fekkente ne aj nga ci sa gore, bu fekkee jël naa ko, maa ngi lay yëgal ne jël bi itam sama nekk jaam daf ci aju. Ci naka? Malik Ibnu Dinar mu ngi la bëgg a xamal ne bëgg gi mu bëggoon figg yóbbu woon na ko ci mu nekk jaamu loolu mu bëgg di figg. Tabarakallahu, kon moom fas yéenewul mukk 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 nekk jaamu kenn. Moo tax lu mu bëgg ba nar ca ëppal, ba loola nar ko conditionné, mu faf ko muñ, xaraamal ko ci boppam ngir mën a nekk jaamu Yàlla kot, bañ a nekk jaamu leneen. Kon mu mel ni Malik Ibnu Dinar raa anna shahwatahu adallathu wa anna batnahu ahaanahu fa addaba nafsahu wa xarama alayha akla tiini tahdiban laha. Kon Malik Ibnu Dinar li tax jëlul kado bi, lu tax jëlul addiya bi, ndax dafa gis ne bakkanam dafa jëngoon ci bëgg fruit boobu, mbëggeel goo xam ne mënoon na dem ba conditionné ko ba mu nekk jaamu loolu mu bëgg, te moom fas yéene wala nekk jaamu kenn ku dul jaamu Yàlla.
Moo tax mu xaraamal nag lekk googu di fruit bu neex boobu nga xam ne gang gi ñu lay wax wuute na ak gang ga ca bitim réew. Boo demee fu mel ni Italie, tabarakallahu, bëri na ci seen mbedd yi ak seen yenn barab yi ak seen yenn tool yi, bu ñoree dafay saf suukar, neex lool, te dafay rëy nag, doom bi dafay rëy, moo gën a neex bi nekk Sénégal, ndax gang bu tuuti la te saful, tabarakallahu, suukar na bële safee suukar. Waaw, mais nag benn lanu, waaye bële daf ko gën a rëy, daf ko gën a dijj. Mu mel ni kon Seydina Malik Ibnu Dinar, loolu mooy xissa bi nga xam ne dox na digganteem ak jaaykat boobu mu dajaloon ca marché ba. Loolu itam moo dox digganteem ak fur wi boobu nga xam ne bëggoon na ko lool, ba mbëggeel gi conditionné ko woon. Tabaarakallaahu, ni nga xam buñ naanul café seen bopp metti, buñ naanul ataay seen bopp metti. Tabaarakallaahu, ñu bëgg ko mbëggeel goo xam ne mbir mi dafay faf nekk seen drogue. Am na ñoo xam ne noonu la ñuy mel ci lépp lu ñu bëgg, waaye Malik Ibnu Dinaar lum nar a bëgg ba mu ëpp, mu faf xañ ko boppam. Jaaykat boobu mu dajaloon ca marché ba, loolu itam moo dox digganteem ak fur wi boobu nga xam ne bëggoon na ko lool, ba mbëggeel gi conditionné ko woon. Tabaarakallaahu, ni nga xam buñ naanul café seen bopp metti, buñ naanul ataay seen bopp metti. Tabaarakallaahu, ñu bëgg ko mbëggeel goo xam ne mbir mi dafay faf nekk seen drogue. Am na ñoo xam ne noonu la ñuy mel ci lépp lu ñu bëgg, waaye Malik Ibnu Dinaar lum nar a bëgg bu mu ëpp, mu faf xañ ko boppam. Waaw, moo tax mu ne yar bakkanam ku ko mënoon la. Waaw, moo tax lu bakkanam bëgg bu mu ëpp rek mu xañ ko ko. Waaw, tahziban laha, ngir yar bakkanam. Sayyidina Malik Ibnu Dinar amaat na beneen daje, ndax dafa gis benn picc mu nga xam ne mu nga yore mburu, mu seen ko muy naaw képp mburu mi, mu bëgg a xam nag picc moomu fan la jëm ak mburu moomu mu yore. Ñu ne Malik xaraja lil xajji fa ra'a tayran yatiiru. Nee na Malik Ibnu Dinar génn na di aji Makka, mu gis benn picc mu nga xam ne baaxoñ la, mu ngi naaw yore benn mburu. Mu ne maada yafalu hada tayr bi raxiifil xubzi hada? Piccu baaxoñ bi ma gis mu yore mburu, lan la jublu ci mburu mi ak lu mu ciy def? Mu ne danaa ko topp ba xam fan la jëm. Mu mel ni dafa am lu ko Yàlla xamal ci mbiru picc moomu. Mu ne mooy nettali, mu ne fa lamma tabaatuhu, ba nga xamee ne topp naa ko, raaytuhu yawi ila cheikhin mawthuq, gis naa ko mu naaw ba dal ci benn màggat mu nga xam ne ñu ngi ko takk, yaani muqayyadun bi aglaal. Mu ne wante li yéeme mooy piccum baaxoñ boobu, ndeke mburóom moomu mu yor, mu ngi koy dagg ci gémmiñam di ko fereñ ba mu mën a ba mu yem, mu koy sexal màggat moomu ñu yeew yeew bu dëgër ba nga xam ne mënul yëngu. Nee na itam mu ngi tiim ndox moo xamante ni nee na mu ngi koy leel, mu ngi koy nàndal ca ndox ma. Nee na faqtarabtu min ash-shaykhi, nee na ba picc mi nàndalee sëriñ boobu màggat moomu, nee na jox ko mu lekk ba suur, nee na daldi naaw. Nee na ma jegeñ nag màggat ma, faqtarabtu minhu wa sa'altuhu ma xikaayatuka ya ayuha cheikh. Nee na ma laaj ko ne ko waaw yow ana lan moo di sa histoire, lu di sa mbir yow màgget mi le, ba picc mi ñëw di la jox nga lekk, di la leel, di la nàndal. Màggat mi xamal ko ne ko axadani lusuusu, ay addu kalpe ñoo ma jàpp jël sama alal daldi may yeew fii.
Moo tax mu ne axadani lusuusu wa axadu ma ma'i summa rabatuuni haahuna. Nee na fa sabartu ala aljuuci 5 ayyaam. Takk neen ma fi, waaye Yàlla may na ma ma muñ 5 fan yoo xam ne xiif laa nekke, lekkuma dara. Wante sama xel dem ci Yàlla ne nit nag du ñàkk yaakaar ci boroomam. Xaaral ma ñaan Yàlla, xëy na dana yebal lu ma jox ma lekk, jox ma ma naan, dana yebal itam loo xam ne dana ma mën a libéré ci takk bi ñu ma takk. Ndax xam ngeen ne addu kalpe jëmm ju bon la ju saay-saay, ndax nit ki mën nga jël alalam sax ne ko ay ca doxal dem, mu dem, waaye léeg-léeg ñu jël sa alal rey la, léeg-léeg ñu jël sa alal tabarakallahu di la torturer, gaañ la. Rawatina kii takk biñ ko takk nga xam ne dëgër na, bu gisul woon tabarakallahu ñu ko dindi ci takk bi fa lay toog ba dee, seen yoon nekku ci. Nee na moom muñ 5 fan yoo xam ne lekkuma, wante sama xel dem ci Yàlla, summa btahaltu. Nee na ma ne laa ilaha illa Allah, delluwaat ci borom bi. Nee na ma daal di ñaan nag ñaan goo xam ne ba ma ko ñaanee ca la ma Yàlla yebalal picc mi mu ñëw di ma jox may lekk, mu di ma jox itam may naan. Ñaan gi nag mooy ñaan gi dama ne yaa man yujibul muttarra ida da'aahu. Dégg nga, mu ne yow mi nga xamante ni yow Yàlla yaay wuyu, nee na aji loru ji saa bu la wooyee. Fa ana ya ilahi muttarrun farhamni, maa ngi lay yëgal ne man yow sama boroom loru na, kon nag maa ngi ñaan nga yërëm xettali ma. Yaa man yujibu almuttarra ida da'aahu fa ana ya ilahi muttarrun farhamni. Nee na ba ma continuer di ñaan ñaan gi ci la Yàlla yebal picc mi mu ñëw di ma dimbali. Nee na Malik Ibnu Dinar ne ko yebalul picc mi rek yem ca, ndax itam dévier na sama yoon tabarakallahu, ndax dama waroon a dem aji, waaye nag bi ma gisee picc mi ak mburu mi dafa mel ni Yàlla moo ne ma topp ko, ndax boo ko toppee dana am ak geneen jaamu Yàlla goo def lu jiitu ngay yegg ca Kaaba ga, luy jiitu ngay aji. Nee na picc mi laa topp ba fii moo ma la wan. Kon nag lii la Yàlla namoon, mooy ma tekki la, libéré la ci yow bi nga xamante ni saay-saay si yow nen la ko. Nee na fa fakaktu qaydahu fa sirna maan ila al hajj. Nee na ma daal di koy tekki ci yeew ba ñu ko yeewoon. Nee na faf ànd ak moom nag dem aji Makka. Kon Malik Ibnu Dinar radiyallahu taala anhu wax neen la histoire am ak Bahlul al Majnun nga xam ne mu ngi ko fekk ca sëg ya. Bahlul daal di toog ne man day toog naa ci mbooloo moo xam ne duñu ma lor, te bu ma fi jógee itam duñu ma jëw. Xanaa kon moom dafa mel ni mu ngi gaaruwaale ñuy dund, ndax nit ñuy dund boo nekkee ci seen biir mën nañ la lor, soo jógee ci seen mbooloo dem mën nañ laa jëw. Waaye ay sëg pourtant ay nit a fa nekk, waaye boo fa toogee kenn du la jëw, boo fa jógee boo fa toogee kenn du la lor, waaye boo fa jógee itam kenn du la jëw. Ndeysaan dox bi loolu la njëkk a wax. Mu mel ni Malik Ibnu Dinar radiyallahu taala anhu amoon na ay xikam, maanaam ay kaddu yu yéeme yoo xam ne daan na ko addu, te kaddu ya fees dell ak i njariñ. Bokk na ci daan na wax ne kullu jalisin la tastafidu minhu xayran fajtanibhu. Nee na képp koo xam ne boo toogeek moom doo jariñu ci jataayam, nee na moytu ko. Waaw, koo xam ne boo toogeek moom doo jariñu ci jataayam, moytu ko. Kon nit ku muy àndal ak ku muy toogal war na mën a jariñu ci kàddoom. Ay toog ak nit ba jóge fa mënoo jàng ci waxam dara loo mën a jariñoo, du ci sa wàllu àdduna, du ci sa wàllu diine. Kon kooku toog ak moom perte de temps la, jaru ko. Loolu la wax: kullu jalisin la tastafidu minhu xayran fajtanibhu. Daana wax ne misaalu àdduna, nee na àdduna daal boo ko dee misaal dafa mel ni jaan. Nee na laal ko nooy na, waaye biir ba tookay kese la, biir ba posonu kese la, biir ba dangari kese la. Nee na jaan rafet na lool, nee na boo ko téye nooy na lool, waaye moytu ko de, bu la màttee nga yàqu. Àddunaa ngi noonu, alal ji bu baree baax na, pal gi bu rëyee baax na, yaay député bi, yaay premier ministre bi, yaay PDG bi, yaay nangam, yaay nangam, am na solo. Waaye nag moytul ma yooyu nga xamante ni ay mbiri àdduna la, soo sàgganul ca la sa alkane nekk. Daan na wax ni itam aljahilu saxirun wa in kaana cheykhan. Nee na nit daal bu fekkee dafa réer, nee na gone la, doonte mag la. Nee na képp koo xam ne am nga 50 at, 60 at, am nga 80 ans, am nga 90 ans, 92 ans bu mucc, wante xamuloo dara dara dara, jaahil nga. Nee na yàq xale yu ndaw yi am 7 at yéen a yem. Waaw, aljahilu saxirun wa in kaana cheykhan. Mu ne nag wal aalimu kabirun walaw kaana xadasan. Nee na boroom xam-xam itam nee na mag la, nee na doonte ndaw la lu am 10 at, nee na jàppal ne mag la. Waaw, mag la, kilifa la. Moo tax boroom xam-xam doonte xale la, du xale, kilifa la. Boroom xam-xam kilifa la. Tabarakallahu, moom loolu la daan wax. Mu ne kaana al abraaru yatawaasawna bi thalaatin: sijnu lisaani wa kasratu l istigfaari wal uzla. Nee na ñu baax ñi daan nañu dénkante ñett. Waaw, ñu baax ñi daan nañ dénkante ñett. Daan nañu dénkante tëj làmmiñ, bañ ko boyal. Nee na ndax làmmiñ moo gaynde yem, boo ko boyalee rek mu lekk la. Waaw, boo ko boyalee mu lekk la. Kon làmmiñ dañu koy tëj. Moo tax borom bi subhanahu wa taala gis nga fa mu teg làmmiñ. Waaw, dugal ko ci ruq boo xam ne dafa jël ay barrières yu mel ni bëñ teg ca, jël tuñ muuñe ko ko, nga xam ne balaa génn rek tabarakallahu nanu ko xool ba xam ndax bu génnee day fàdde ni gaynde wala dafay wax lu jur jàmm ci société bi, lu jur jàmm ci penc bi. Waaw, ndax Yàlla njëkk a tëj làmmiñ, moo tax ñoom ñu daan dénkaane tëj làmmiñ. Ak ban bari looy jéggulu Yàlla, daan nañu koy dénkaane. Waaw, di wax ne bakkaar yi bu baree mën na jur musiba. Bakkaar yi baree te bari lu ñuy jéggulu Yàlla mooy indi épidémie yu bon yi. Xam nga ñëw ci coronavirus bi, dégg nga, ak yeneeni xeeti feebar yoo xam ne su fekkee ne bari na lu ñuy wax astaghfirullah, di jéggulu Yàlla lu bari, bàkkaar yooyu, dégg nga, bàkkaar yi jur yenn musiba yi, Yàlla daf ñu koy jéggal, te bu ñu ko jéggalee musiba yi duñu wàcc ci suñu kaw. Mu ne gannaaw ba ñu tëjee suñu làmmiñ, nee na nañuy bari lu ñuy wax astaghfirullah. Bi ko ñenn musiba yi Yàlla daf ñu koy jéggal, te bu ñu ko jéggalee musiba yi duñu wàcc ci suñu kaw. Mu ne gannaaw ba ñu tëjee suñu làmmiñ, nee na nañuy bari lu ñuy wax astaghfirullah. Bi ko ñetteel mooy daan nañu dénkaane beru beru. Waaw, ndax jaxasoog nit ñi daf lay tardeel, day tax doo gaaw a yegg ci Yàlla. Waaw, moo tax sëriñ bu bari taalib, bu bari ay taalibe lool, jàppal ne tardé na ci Yàlla lool. Waaw, ab sëriñ bu bëree taalibe lool, jàppal ne tardé na ci Yàlla lool, ndax nit ñi dañ lay jëng boo jógee jëm ci Yàlla. Malik ibnu Dinar radiyallahu taala anhu bokkoon na ca kàddam yu jëkk ya, Dénkaane li nga xam ne daan na ko dénkaane, dafa wax ne: man tabaada min zahrati dunya fa daaka alxaalibu hawaahu. Nee na képp koo xam ne li neex ci àdduna daf koy nangoo muñ, nee na kooku mooy ki not bànneexu bakkanam. Waaw, li neex ci àdduna nga nangu ko muñ. Waaw, lu neex rek nga mën ko muñ, tabarakallahu. Waaw, ba boo ko ñàkkee wala nga tabarakallahu, bu fekkee amuloo ko wala nga ñàkk ko pour toujours, doo ko jàmbat, du la metti. Nee na yaay ki not sa bànneexu bakkan. Waaye am na ñoo xamante ni tabarakallahu, tey yi neex ci àdduna rek la ñuy wut, kër gu baax nuñ ko mën a amee baax na, donte dañuy rey nit, donte dañuy fen, donte dañuy dóor martu, daañu ko def ngir am ko. Ndax loolu neex na, ci zahratul xayaati dunia ci la bokk. Zahratu dunia bokk na ca oto bu rafet, zahratu dunia bokk na ca jabar yu rafet, zahratu dunia bokk na ca alal ju bari. Yooyu yëpp nag ku ko mën a muñ te du la déranger, yaay ki nga xamante ni nee na yaay ki not sa bakkan. Te nit bu mu notee bakkanam rek mën a juboo ak boroomam. Mu mel ni Malik ibnu Dinar radiyallahu taala anhu di Aba Yaxya, mu di dàkkantalam, daan na wax ne: kun aaliman aw mutaalliman wa iyaaka thalitha fa innaha mahlakatu al aqd. Gannaaw bam la waxee ne na nga yar sa bakkan ci zahrata dunya, maanaam li neex ci àdduna nga yar ci sa bakkan, nee na dana tax nga not sa bakkan. Nee na itam na nga nekk boroom xam-xam. Kon na nga góorgóorlu jàng ba am xam-xam. Aw mutaalliman, na nga góorgóorlu ba nekk boroom xam-xam, aw mutaalliman, wala boog ngay jàng ngir am xam-xam. Mu ne waaye nag moytul ma ñetteel ba, te mooy nga nekk ku réer. Nee na ku nit nag bu réeree, nee na ngëm Yàlla am commencé yàqu. Waaw, bëri na loo xam ne ci tabarakallahu mooy yàq diine ji, di yàq këru mag ñi, du dara lu dul réer. Ndax bu ñu demee ba nga xamante ni diine ñu réer ñee ko yor nekk ilimaan yi ci jàkka yi, ñu réer ñee ko yor nekk sëriñ yi ci këru diine yi, su boobaa nag pas-pas yi dootul dëgërati, ngëm-ngëm yi dafay daldi woyof, dafay daldi yonjox. Waaye bu fekkee boroom xam-xam yi nag ñooy jiite nit ñi ci jàkka yi, di jiite nit ñi ci këru diine yi, su boobaa nag xol yi ngëm nga ca nekk dafay daldi am doole, pas-pas ya dafay daldi am doole. Waaw, tabarakallahu. Moo tax mu ne kon nag nekkal boroom xam-xam wala nga nekk kiy jàng, waaye moytul ma ñetteel ba, nee na ndax dafay yàq pas-pas. Dégg nga, daan na wax ne: wala takunu aaliman xata takuna aamilan, wala takunu muminan xata takuna taqiya. Mu ne mënoo nekk boroom xam-xam mukk lu dul ba da nga nekk aji jëfe ja. Nee na kiy jëfe xam-xamam kooku moo di boroom xam-xam, waaye ki am xam-xam te du ko jëfe kooku xëm-xëm la am. Waaye ki boole xam-xam ak jëfe, nee na kooku moo di alaalimu, moo di boroom xam-xam. Mu ne mënoo nekk jullit fekk ragaluloo Yàlla. Mu ne ndax su fekkente ne da nga ne jullit nga te ragaloo Yàlla, kooku muslim rek nga, mais mënoo nekk mu'min, parce que l'islam liimaan la ak lixsaan. L'islam néeg la boo xam ne jullit ñee ko moom, waaye naafeq yaa nga ci. Liimaan nag jullit ñee ko moom te naafeq bokk ci. Lixsaan nag tabaarakallaahu, wali yu Yàlla yi mu féete ngir seen sellal ñoo fa nekk. Kon nag lislaam, liimaan, lixsaan. Mu ne ku Pour nga nekk jullit nag, nee na fokk nga ragal Yàlla. Wala takunu muminan xata takuna taqiya. Daan na wax ne kafa bil mar'i charran an yakuna salihan wa yaqa fi salihin. Nee na bokk na ci, dégg nga, maanaam doy woote ak cëriñ dana tax nit ki yéegal boppam ca ña yiw ña, te fekk moom ci boppam ku bon la, ku yiwadi la, saay-saay la. Waaw, masalan gis ngeen ko mel ni El Cheikh, doy na ko ay ak musiba, mu ne moroomu Cheikh Sidi Hadji Malick Sy la, moroomu Cheikh Omar Fouti la, moroomu Seydi Mouhamad Al Ghali la. Nee na ndax moom xalifatun min xulafai Cheikh Ahmed Tijani, te ku ne xam na ni moo gën a saay-saay ñëpp. Kon doy na ko musiba ak ay mu bëgg a lim boppam ci géewu góoru Yàlla yu yiw yu baax ya nga xamante ni dañu fees dell ci ragal Yàlla ak xam-xam ak jëfe ak wilaaya, te moom xamul dara. Ndax koo xam ne tabarakallahu sa fatiha sax mokkul, tabarakallahu sa xaaru xira sax mokkul, xamuloo tabarakallahu farata yi njàpp sax xam naa ku la ko laajoon nga ami problème, tabarakallahu sa sharia baaxul, tabarakallahu ngay wote xaqiqa. Sayidna Malik Ibnu Dinar nee na doy na musiba ci waa jooju rek, nee na fen gu muy fen di wax ne ca ñooña la bokk, fekk bokk ca. Moo tax daan na wax ne jaahidu ahwaakum kama tujahiduna aadaakum, na ngeen xeex ak seen bànneexu bakkan ni ngeen di xeex ak seeni noon. Nee na ndax bakkan dara gënu ko nekk noon, kenn gënuta nekk noon sa bakkan. Moo tax yonent bi daan wax ne xarajna min al jihaadi al asgari ila al jihaadi al akbari. Bu ñu jógee Uhud wala Xunayn wala Badr, ñii dee, ñii am ay blessures yu metti, tabarakallahu, daan na wax ne jóge neen ci jihaad ju ndaw ji, ñu ngi jëm ci jihaad ju mag ji, te moo di xeex ak sa bakkan, tabarakallahu. Kon Seydi Malik Ibnu Dinar Aba Yaxya nee na kon jaahidu ahwaakum kama tujahiduna aadaakum. Kon nag xeex ak sa bànneexu bakkan dana waral fen yu rëy yi El Cheikh nekke, tabarakallahu, ba tax muy woote martaba teguwul fenn lu dul ñeme Yàlla ak topp sa bakkan rek. Xaalis bañ la cay jox ak ñu ñàkk bopp ña lay topp ak di la tabarakallahu. Damay wax ne léegi nit ñi jikkoy lëppa lëppa la ñu yor ngir ñàkk bopp ak ñàkk fu ñu jëm. Waaw, ñàkk bopp ak ñàkk fu ñu jëm. Xam nga ko mel ni El Cheikh gëm ko mooy ñàkk fayda, mooy ak doye di, ndax moom dafa xamul dara. Waaw, du ragal Yàlla, du xam-xam, du juddu, du dara. Te itam découvrir que ni kii xamul dara dafa yomb, dafa yomb lool, yomb lool. Bu waxee rek nga xam ni kii xamul dara. Ndax waaw, ñàkk bopp ak ñàkk fu ñu jëm. Xam nga ko mel ni El Cheikh gëm ko mooy ñàkk fayda, mooy ak doye di, ndax moom dafa xamul dara. Waaw, du ragal Yàlla, du xam-xam, du juddu, du dara. Te itam découvrir que ni kii xamul dara dafa yomb, dafa yomb lool, yomb lool. Bu waxee rek nga xam ni kii xamul dara, ndax ku wax feeñ. Moo tax mu ne laa yastalixu almuminu walmunafiqu xata yastalixa dibu walxamal. Daan na wax ne ki gëm Yàlla ak naafiq bi gëmul Yàlla nee na mënuñoo déggoo. Waaw, mu ne comme itam ni mbote ak till di ñàkk déggoo, mbote ak till duñu déggoo moom. Lu tax? Ndax mbote moom du ñeme till ba ilal abad, till itam du yërëm mbote ba ilal abad, ndax moom la mu jàpp rek mooy bu ko jekkoo rek na ko jëfandikoo benn yoon, lekk ko mu jeex. Jullit bi itam naafiq bi loolu la mel ci moom, mooy di ko nax toujours rek, di ko war toujours rek. Waaw, di ko nax, di ko wor. Moo tax du ñu mën a bokkuñu sax jikko.
Gis nga, boo gëmee Yàlla, boo nekkee naafiq rek dafay daal di feeñ, ndax moom fenkat lay nekk, lu mu wax génn ca, borom ñaari kanam la. Su ko defee nag doo déggoog moom, doo jubóog moom. Waaw, jullit ak jullit dañuy juboo ndax seen jikko dafay ànd nekk benn, waaye jullit ak naafiq nag mënuñu juboo. Tabaarkàlla, léeg-léeg nga gis naan diw daal ak diw ànduñu, xool ko rek, ka ca yor jikkoy jullit da nga koy daal di xàmmee, ka ca yor jikkoy naafeq da nga koy daal di xàmmee. Su ko defee nag xàmmee ba ngay xàmmee ne ñaari jikko yi bokkul, looloo tax ngay xam ne ñaar ñii mënuñoo ànd. Malik Ibnu Dinar nee na ni mbote ñàkke mën a ànd ak till, noonu la naafiq ñàkk mën a ànd ak jullit bu gëm Yàlla. Nee na itam kafa bil mar'i xiyaanatan an yakuna aminan lil xawana. Nee na doy na nit ki ci wor rek, nee na mu bëgg di jëflanteeg workat yi te wóolu leen, ñoom tam ñu wóolu ko. Waaw, bu la leeree ne ñii lu ñu wax génn ci ay workat leen, nga bëgg di jëflanteeg ñoom, bëgg leen a wóolu wala ñoom ñu wóolu la, nee na loolu rek doy na la ak wor, doy na la ak wor. Tabaarakallaahu, moo tax workat kenn du ànd ak moom, kenn du jëflanteeg moom. Waaw, nee na boo defee nag ba bëgg a jëflanteeg moom, loolu mooy jëmmi wor ga. Daana wax ne itam albukaau ala alxatiati yaxuttu alxataaya kama taxuttu riixu alwaraqa alyabis. Nee na jooy say bakkaar, nee na dafay far bakkaar comme ni ngelaw nee na di yëkkatee nee na ay xob yu wow ca barab yam leen fekk. Xam nga ngelaw pur bu upp, waaw, ngelaw bu am doole bu uppee, na muy fekkee xobi garab yu wow ca taatu garab ga de yóbbu ko ba dootoo ko gisati, bale taatu garab gi ba mu set wicc ngir dooley ngelaw la. Noonu itam boo dee jooy say bakkaar, say ñaawteef, say njuumte sa digganteeg sa borom, di ko jooy di rëccu, noonu lay fare say bakkaar ba mu jeex benn par benn. Bokk na ci ndénkaane wala boog ay kaddu Malik Ibnu Dinar radiallahu taala anhu di Aba Yaxya, daan na wax ne ma tanaama al mutanaimuuna bi misli dikrillah. Nee na kenn masta mas xéewal ca way xéewlu ña, nee na xéewal gu mel ni tudd Yàlla. Nee na zikrullahi, toog di zikar di tudd Yàlla, nee na kenn musta mos nee na xéewal gu mel noonu. Tabarakallahu. Nee na kon nag tudd Yàlla xéewal gu rëy la, ku ko Yàlla def ci sa xol, nee na am nga xéewal gu rëy, am nga bànneex bu rëy. Nee na ma daraba abdun bi uqubatin, dégg nga, a'zam, ma duriba abdun bi uqubatin a'zam min qaswati alqalb. Nee na gisuñu, nee na nattu bu gën a rëy ci jaam bi, nee na xol bu bon. Nee na xol bu bon ku ko am, am nga, yaa am nattu bi gën a rëy. Waaw, bu sa xol bone, nee na sa àdduna du neex mukk, lu waaye am nga iñaane ko ko. Tabarakallahu. Waaw, bu nit amee taranga nga mer, boo gisee taranga yi nit mer, tabarakallahu, doo yéene kenn jàmm, soxor, iñaan. Waaw, ku ne nga yéene la mu yor yàqu. Tabarakallahu, ba faf da ngay siis, soxor, iñaan. Waaw, su ko defee nag doo dund ci jàmm mukk. Waaw, su ko defee tension yomb la, lépp yomb la, ndax xol bu bon. Daana wax ni itam bi sa abdun hammuhu hawaahu wa batnuhu. Nee na bon na jaam bi nga xamante ni yitteem nekkul lu dul bànneexu bakkanam ak biiram. Boo ko fekk daal li ko neex rek lay wut. Nee na lam yabqa lii min rawxi dunya illa talaata. Nee na àdduna daal, nee na desewuma ci bànneex lu dul ñett: dajeeg samay mbokki jullit di waxtaane Yàlla ak xam-xam, wala ànd di jaamu Yàlla, ak itam fanaan di jàng alquran. Nee na ak néeg Wala kër wala néeg bu wéet boo xamante ni danaa ca mën a jaamu sama boroom te kenn du ma empêché. Nee na looloo ko dese. Nee na ashaddu ma ala safihi al iraadu an jawaabihi. Nee na ab dof nag, nee na la nga koy faje su fekkente ne yaa ngi jëflanteeg moom te xamul sa dayoo, dégg nga, ba tax mu lay manqueel wala muy def yëfi dof, nee na al iraadu an jawaabihi, nee na nga bañ koo tontu. Nee na ab dof ku xamadi, ku yaradiku, nee na leen rek nga koy duma, mooy bu dee wax nga bañ koo tontu. Nee na itam wa idhaaru adami taasiri la, nee na ak bañ koo faale, bañuy yëg ne mu ngi dund. Waaw, soo mëtee nekk ak ñu mëtadi ñoo xam ne ñu ngi lay jéem a manqueel, di la suufeel, di la doyadil, bu leen faale, bu leen tontu. Bi ci des itam bul yëg ni dund nanu. Moo ko daan wax. Nee na as-sidqu wal kadibu yactarikaani fi lqalbi xatta yuxrija ahaduhuma saaxibahu. Nee na fen ak dëggu, nee na ay mbër lanu, ci terrain xol lañuy bëree, ndax foofu mooy seen arène bi ñuy bëree. Nee na wante fokk am ku daan moroomam, benn dëggu daan fen wala fen daan dëggu. Nee na waaye ku daan sa moroom nag génnee ko ci xol ba, yow mi daan nga dëkke ko. Mu ne kon nag fexeel ba dëggu daan fen génnee ko, ndax mu mën a dëggu nekk ca xol ba. Su dëgg daanee ñu ne diw ko dëggu la, ndax xol baa yi dëggu. Su fekkee fen daan ba génnee dëggu, ñu ne ah, diw kat fenkat la, lu mu la wax du dëgg, ndax fen moo daaneel dëgg ca xol ba génnee ko fa. Nee na maa aaqaba allahu taala qalban bi ashadd min an, dégg nga, bi ashadd min an yasliba minhu alxayaa, aw bi ashadd min an yuslaba minhu alxayaa. Boo ci wax rek baax na. Nee na Yàlla mbugalul xol mbugal mu toll ni, nee na dindi ca kersa. Nee na xol bu ca Yàlla dindee kersa, nee na mbugal la ca xol ba. Tabarakallahu. Kon nag kersa xéewal la ci xol, teraanga la ci xol, wante ñàkk kersa nee na mooy mbugalu xol bi gën a metti. Waaw, kon Yàlla nañu Yàlla may kersa. Soo amee kersa ci sa boroom, ah, tabarakallahu, sa jikko rafet. Kon kooku moo di Malik Ibnu Dinar ci waxam yu jëkk ya. Tabarakallahu, mu mel ni waxtu wi dab nanu, ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di baalu xaq ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Seen mbokk, seen xarit, seen soppi Cheikh Ahmed Tijani Ndaw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.